Mbokki éleveurs yi, mbokki waa Sénégal, ñi ngi jëm ci Tabaski 2020, te comme niñ ko daan defee rek, dañ ko fas yéene waat ren bergerie Khadim Rassoul ànd ak Samagal TV wër point de vente ci Sénégal yëpp pour que nit ñi xam fi xar yi nekk ak catégorie xar yi fu ñu nekk. Su ko defee ku ne xam fi nga war a demee wuti say xar. Maintenant nag di ci profité waale di.
Asalaamaaleykum.
Aleykum salaam wa rahmatullah.
Sëñ bi, tur bi nan la?
Issa Diène.
Issa Diène. Ñu ngi fii ci Yoff. Jaayukaay point de vente bi, kañ nga fi commencé jaay?
Non, yàgg na, ah, yàgg na trop. Waaw, yàgg na trop kay.
Boo ko doon natt tamit, mën na ay ñaata at?
Normalement dina dem ay 18 ans, 19 ans. Waaw.
Waaw, mais dama gis ci biir ay xar, fii ay xar. Fii dafa nekk léegi daral wala nu mu demee noonu?
Waaw, mu ma toll nii daral la, ah, daral bu mag la. Waaw, daral bu mag la.
Ça veut dire que même bu dul Tabaski day may xar?
Non, chaque Tabaski daal lañ fiy génne suñuy xar. Parce que dafa bëri ay mool yoo xamante ne dañ am ay xar. Waaw, mais mool yooyu noonu, comme période Tabaski dañuy génne seen i xar di ko jaay, ah. Waaw.
Mais ci biir tamit du am?
Ah, si biir non.
Bu Tabaski yee dañu ne may ngeen jaay fi quoi.
Non, si bu Tabaski ñëwee, ñun buñ bëggoon a génne suñuy xar fi jaay ko, bu dul Tabaski dañ koy génne jaay.
Même bu dul Tabaski?
Waaw, même bu dul Tabaski, buñ ko bëggoon a jaay fi dañ ko fiy jaay.
Waaw. Mais daal Tabaski rek ngeen tàmm pour génn.
Mais Tabaski daal, comme dañuy dem géej. Waaw, mais Tabaski daal dañuy faral di génne xar yi fii di ko jaay. Waaw.
Kon moo tax quoi bu ma seetloo fii ay xaru yar rek a fi nekk.
Waaw, parce que xar yëpp si dëkk bi lañ leen yare, ah. Bëriwul loo xamante ne dañ ko jënd pour di, mais xar yu bëri, bëri na xar yoo xamante ne daal si dëkk bi lañ juddoo. Waaw, si dëkk bi lañ juddoo.
Bon, yow instant bi ñaata xar nga takk?
Man moment yi toll nii normalement takk naa lu mat ay.
Ba ngay commencé ak léegi.
30. Non, bi may commencé ak léegi, parce que damay jaay muy génn rek.
May laaj yow ñaata jour nga def fii, kañ nga commencé?
Man fii normalement def naa fi ay 3 semaines, ah.
3 semaines. Waaw. Ba ngay ñëw ñaata xar nga indi?
Bi may ñëw fii maa ngi indi woon presque ay 25, ah.
25. Waaw. Si ñaata nga dese?
Moment 25 yooyu yëpp dem na.
Yooyu dem na.
Dem na ba ma utaat yeneen yoo xamante ne si biir dëkk bi laa leen ute, takkaat leen fii di leen jaay, ah, ak yi ma indi ma di leen jaay.
Ci diggante ñaata prix ngay jaay, yan prix ngay varié? Ay ñaata?
Bari na parce que Prix li ko daggee 600 ba 150, 130 sax.
Bi gën a yomb cent ñaata la?
Bi gën a yomb jaay naa ko 100 000.
100 000.
Waaw.
Bi gën a cher?
Bi gën a cher 600.
Kon instant bi yow ni yàgg nga depuis 18 ans, situation tabaski yi passé ak bi tey noo ko gisee?
Non, mais moom ma leen toll ni xar dafa seer. Dafa seer trop. Xar yi ñun ñoo koy jaay, mais xar yi dañ seer. Parce que boo xoolee année bi 365 jours, xam nga nga di ko xonta am xar metti na trop. Nga di ko xonta am xar metti na trop, xam nga. Mais amour bi dañ si am nii rek, mais amoo si xaalis benn bi quoi. Mais amour bi daal am nañ ko waaw. Mais boo koy jaay comme boo koy jaay client yi moment yi toll nii xar yi seer na lool lool lool.
Waaw, léegi yow lébu nga jën ak xar boobu xaalis.
Jën ak xar bu ëpp xaalis, franchement parler, man li ma mën a liggéey si géej gi mënu ma ko liggéey si xar yi, mais am naa ay xar nag. Waaw, mais li ma mën a liggéey si géej gi, franchement parler, mënu ma ko liggéey si xar, parce que xar da ngay dépassé si ñoom, da ngay fere si xar yi de.
Te jën moom da ngay kii rek.
Waaw, parce que boo xoolee chaque 5 mois mbote juddu, xam nga. Mais géej moom bu fekkente ne géej dafa baax rek, wax fa dëgg Yàlla yemul ak ay xar. Waaw, yemul ak xar.
Yow foo dëkk?
Yoff Ndëngaañ. Waaw.
Yow yan race nga fi yor di instant bi?
Ban?
Yan race xar nga fi yor?
Ban race? Laadum. Maa ngi laadum, maa ngi woon ak rasu Biram Jéeme, maa ngi woon ak rasu Tyson. Waaw, yooyu yëpp maa ngi woon ak moom, waaw.
Waaw, kon noo gisee instant bi nga xam ne ñu ngi presque à une semaine, est-ce que gis nga ni xar yi ñu ngi wàcc?
Dina metti. Man si li ma jàpp dina metti trop, parce que boo xoolee xar yi ne si dara bi yëpp jar nañ. Ay dénkaane kese ñoo fi bëri. Tey bu fekkente ne gars yi dañuy ñëw di jël seen xar yi, mais bu boobaa dina metti trop. Waaw, si ñi amagul am xar daal, ah, dina metti trop, waaw.
Jërëjëf gayen, kon loo leen digal ñu gaaw uti xar?
Ah, ku utul yuuxu daal mën naa jiwee fu ñu ko foogeewul quoi, franchement parler, parce que ministre bi ñëw na fi, mais dalal na xel yi nit ñi, mais man amaguma confiance benn bi. Waaw, amaguma confiance benn bi, franchement parler, amaguma.
Jaajëf grand, merci.
Ok, jaajëf, ah, sant naa la, gërëm naa la, jaajëf.
Asalaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Sëñ bi, tur bi nan la?
Ngagne Ngom.
Ngagne, béréb bi ngeen nekk di fi jaay xar ci Yoff, depuis kañ ngeen fi commencé jaay?
Presque def nañ ci ay 20 jours ah, wala 24 jours yooyu noonu.
Commencé ñëw fii. Mais fii espace bi pour lan la, lan moo ko taxoon a jóg?
Espace bi nag, d'habitude yàgg nañ fi jaay xar, yàgg nañ fi jaay xar, mais dafa nekk espace libre rek, terrain la woon. Ba léegi terrain la sax, fi la nit ñi di football, mais comme événement bi moo jot, ñi fi football muñal ñu rek ba événement bi passé, ñu reprendre jël seen terrain.
Mais instant bi fii nan ngeen fi toogee nii? Da ngeen ñëw rek takk wala ku nekk dafa am partie bu lay?
Non, ñëwuñu rek takk. Ku si nekk da nga am sa partie, am loo xamante ni da nga koy génnee joxe ko, après door a occuper place bi daal.
Ko jox maire bi?
Non, du maire bi nag, comme terrain bi dañu ne terrain ASC Ndëngaañ la. Ñi nga xamante ne nii ñoom ñoo gérer ASC Ndëngaañ bi, ñoom ñoo ñëw joxe terrain bi, dagg ko ay parcelles, jox ko client jaaykat yi, ñu jël teg ci seen i xar di jaay.
Yow depuis combien de temps nga commencé jaay?
Yàgg na, yàgg na, parce que man d'habitude dañu judd si famille yoo xamante ne nii biir Yoff moom da ngay judd rek fekk sa papa yi di yar xar. Kon donc boo juddee si ay éleveur, foog boo màggee rek foog nga nekk ci ñoom, foog nga nekk ci loolu moo ñu boole ak xar.
Noo gisee xar yi ba nga commencé ak léegi? Da nga yar jënd wala da nga indi? Ñaata xar nga indi woon?
Waaw, dañu yar, bu ñu jaree suñu xar yu mag yi, bu ñu ko jaayee ñu après ñu commencé waat nag daw di def opération ndànk-ndànk, daw di jënd ñëw di exposé waat. Waaw, bu ñu amee bénéfice 5000, 10 000, après jaay quoi.
Waaw, yow noo gisee situation xar yi ren, cher na wala cher?
Waaw, seer nañ, seerul, seer nañ, seerul. Fii moom boo fi ñëwee loo yor di nga am xar à partir de cent, boo yoree 100 000 francs jëm kaw moom di nga am xar incha Allah.
Mais est-ce que yéen fii gisuma fi mu am couverture, taw bi temps yi mi ngi taw, loolu problème?
Waaw, tàmm nañu ko. Même taw bi boo amee bâche sax bu commencé taw da ngay sonn.
Waaw, amoon nañ ay bâche, mais taw bi fi jaar bi passé moo tax ñëpp dindi seen bâche yi, bàyyi noonu espace bi mu libre, parce que mooy gën bu tooyee su naaj bi jam ko suuf mu gaaw a wow.
Waaw, ok.
Sinon xar yi day gaaw a tilim, bu tooy du ñuy tooy ñu siy tëdd day tilim. Waaw, loolu moo tax ñu dindi bâche yi quoi.
Mais tey lan ngay wax sénégalais yi ci situation tabaski ren bi?
Waaw, situation tabaski ren bi moom, ku si nekk yow yaa koy teel gérer sa bopp. Ni nga koy gérer mooy nga jor sa xaalis, teel a jënd sa xar, noppal sa bopp. Parce que ñu ngi naan xar dina am, ñi naan du am. Bu loolu amee nag, ku si nekk da ngay jël teel a jël say matuwaay, dem lijjanti sa xaalis, dem lijjanti xar daal. Loolu daal moom ku ko def di nga noppaloo. Mais boo bëggee xaar ba mujjanteel gi moom, mën naa métti ci yow de, comme mën naa neex ci yow it. Waaye ñi ko daan def ñëpp daal, métti si ñoom laa gën a gis. Ndax am na année boo xamante ne ni sama grand frère ba ñu jotul tabaski, parce que dafa wër wër ba sonn. Sénégal xar duutu fi yomb fii, duutu fi yomb. Même lu mu bari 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 du satisfaire Sénégal.
Mais mbaa boo leen paree fii da ngeen koy nettoyé waat?
Waaw, bu ñu paree fii dañ koy nettoyé, dañ koy nettoyé. Ñii ñu loué terrain bi tamit, ñoom dañuy génn ñëw jàpp si, parce que ñun ay doomi dëkk bi lañ. Kon dëkk bi bu tilimee, ñun ñoo ko war a defaral suñu bopp, duñ si xaar kenn. Ku si nekk place bi nga occupé, bu ñu ñëwee suba la tabaski, booy jël say bagage daañu fekk nga nettoyé ko, ñu jal ko benn bërëb, oto mbalit bi bu ñëwee jël ko.
Jaajëf Gris.